Yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel ci Infoweb TV, Khelcom Matin TV ak Leeri TV, ñu ñëw ak yéen ci xibaaru màggal gi li ci gën a fës. Xibaaru màggal gi li ci gën a fës, njiitu réew mi di président Macky Sall ni ki tey nag mu ngi woon fii ci diwaanu Touba. Li ko waral nag moom moo di dafa màggal si woon, waaye ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha fële ca Daarul Minam daan na koy dalal, waaye tamit ki nga xam ne mooy njiitu réew mi yëkkati na fa ay kàddu dafa xamle ni nag rafetlu li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Xibaar ba tey muy Modou Niang, moom itam daal nay doxantu daal di fekk Mamadou Lamine Diallo, moom nag jaaykatu café la, ñëwoon na ci dëkk bu sell bi di Touba ci loolu muy yëngatu ci wàllum njaayum café, dañuy dem fekk ko.
Waaw, dama magal si, dama daan si doole, ndax dëkk bi dëkku kilifa la, dëkku Serigne Ahmadou Bamba. Fii lu fi waay indi rek nga fekk ñëw pour liggéey si, dama ñëw pour màggal si, ndax bi ma ñëwee ñëw naa daralu ndindi gi, dama yore woon ay nag ma jaay ko, ñëw bëgg argent de poche moo tax ma yënguwaale ci lii, waaye màggal bee ma fi tax a toog.
Ndax kafe gi mi ngi dox?
Kafe gi sant Yàlla mu ngi dox, ndax kafe ñëpp a ko bugg, amul olof amul pël, amul olof amul pël, ñëpp a ko soxla.
Fan nga jógee ñëw Touba pour jaay?
Man maa ngi bàyyeekoo fi ñuy wax commune Payar, loolu mu ngi bokk ci département Koumpentoum, bokk ci région de Tambacounda. Sama village Naam Wilanel.
Ndax première fois bi nga premier màggal wala?
C'est la deuxième fois pour ma ñëw fii màggal si. Daaw ñëw naa fi comme nii, ren tamit ñëw naa fi, te ñaan naa Yàlla fekkaat fii ñi ma fi fekkoon, fekk ñu yokku. Waaw, incha Allah ñaan naa loolu.
Lan ngay wax ñi màggal si ak yow mi bi nga ñëwee Touba?
Ñi màggal si mooy li leen indi màggal si, nañ ko màggal ak jàmm ak salaam comme niñ ko doon defee ak ni ko sëriñ bi santaane, ndax loolu moom moo waral màggal bi di am. Dafa am ñoo xamante ne ñu ngi fi indi seeni tawat, bu ñu ñaanee Yàlla ñaan ci sëriñ bi rek Yàlla mën na leen saafara. Am na ñu yor ay soxla ay yitte yu bari, ñu jàkkaarloo ak yonent bi ak sëriñ bi ñaani Yàlla rek, Yàlla dinañ ko may, Yàlla nañ ko Yàlla defal, ndax sëriñ bi moom jar na ko, mën na ko, dina ci jàpp, ndax liñ fi wax yëpp Yàlla mu ngi koy déggee, te sëriñ bi tamit amaana moom tamit am na li ko Yàlla sedd mu ñu ciy seede. Waaw, moom tamit amaana mu ngi koy yegg, waaw ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def tawfeex.
Ñu wéy ba tey wax ci li nga xamante ni moom moo di Xudaamul Xadim, Modou Diop Diawbe mi nga xamante ni moo jiite sécurité bi, prise en charge ci wàllu liggéey bi, waaye tamit wàllu Xudaamul Xadim naka la ñuy taxawee ci dëkk bi di Touba ak itam liggéey bi nga xamante ni moom moo di màggal gi, seen liggéey danañ ko dem fekk ji ak Modou Niang moom moo fa teewoon na.
Sabab bi mooy ndigalu sëñ Touba Cheikh Mamadou Mountakha, jaar ko ci sëñ Amsa mu sëriñ Abdou Lahad, mu dénk ñu Xuddaamul Xadim, ñuy saytu dëkk bi ak di ko contrôler, di xool li fi nekk ci li nga xam ne teguwul ci yoon, di ko saytu ak li nga xam ne mooy jëm ci wàllu sécurité, ci loo xam ne nag sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu collab, ñu ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy way takk der yi muy police ak gendarmerie. Li ñu waxoon rek moo ci nekk mooy xuddaamu ay comité la yu ne ci quartier yi. Li nga xam ne moo ci am mooy amoon nañ 26 comité. Comité yi nag li ci ëpp mooy renseignement la ñuy dox, ñi ci sol tenue bariwul, bu événement amee rek la ñuy sol tenue pour nit ñi di leen gis, maanaam li ñuy wax maanaam bo nit ki bu solee tenue nga mën a xam fa mu bokk. Waaye li ci sabab li mooy li ci ëpp renseignement la ñuy dox. Mooy renseignement mooy lan? Fexe di alerte loo xam ne musiba la lu nar a am, fexe di def ay di veiller ci dëkk bi. Waajtaayu màggal Touba ci lañ nekk. Lan mooy waajtaayu màggal Touba? Mooy sëriñ bi woote na. Sëriñ bi bi mu wootee ñëppay wuy si, ñiy màggal si dañuy wut si, ñi nga xam ne dañuy def naka sul noonu dañuy wuy si, ñi nga xam ne dégg nga la comme yàqaleen indi dañuy wuy si. Léegi nag ñun suñu mission mooy fexe ba gan ñi màggal si ci jàmm, dellu ci jàmm, ànd ko ak police ak gendarmerie. Comme ni nga xamee ni que noonu la ministère de l'intérieur jëlee ay matuwaayam, jaar ko ci ki nga xam ne mooy directeur général de la police nationale, jaar ko ci ki nga xam ne mooy DCA ba ci DSP bi nga xam ne moo jiite commissariat yi fi nekk, ba ci directeur u GMI. Boo gisee léegi arrivé président de la république bi, arrivé président de la république bi, gis nga GMI taxawaay bi mu ci taxaw, fekk na ñu bari jiitu woon nañ fi. Gis nga gendarmerie li mu ci taxawee, loolu tam jóge ci ministère de forces armées, jaar ci général Moussa Fall, ba ci ki nga xam ne wàcc ci kilifa yi, ba ci ki nga xam ne mooy lieutenant colonel Aline Diop, ba ci capitaine bi. Mënul am sans compter ñu collaborer ak takk der yi. Daa am ñoo xam ne fu ñu war a tàmbalee am fu ñu war a yem. Ñun fi ñu war a tàmbalee, bu ñu fa tàmbalee fi ñu war a yem dañ koy bàyyi ak takk der yi, ñoom ñu continuer ci ndigalu sëriñ bi. Loolu mooy xamal leen ne nag sëriñ bi Li mu daan tere jamono Sëñ Abdou Lahad ba léegi la ñuy tere. Mag ak buntu Pikine nag, fépp fu mu mën di doon, rond point ak fépp fu mu mën di doon, foo xam ni defkatu ñaawteef dana fa nekk, ñun danañ ànd ak police ak gendarmerie ba loolu am dañ. Mënuñoo nekk fépp nag, ndax police mënu nekk fu ne, gendarmerie nekk fu ne, xudaamu nekk fu ne, mënuñu loolu. Dégg nga, liñ mën mooy def communication, sensibiliser nit ñi, xamal leen ni leen ñi nga xam ne daal màggal see leen andi ak jaar ci yoonu sëñ bi danañ am jàmm. Ñi nga xam ne nag leneen andi na leen, kuñ ci jàpp da nga xam ne sëñ bi am na ñu koy saytul dëkk bi, li ci war yoon yoon dana ko def. Essence bi nit ñi kuy ñëw daal na xam ni Touba dañ fi tere lépp l'islam tere, sëñ bi da koy tere. La sëñ Abdou Lahad daan tere dañ ko fi tere: tux pon, tux cigarette, naan sàngara, sàcc, musique, tëgg ak viol ak yeneen ak yeneen yu bari ci dolli ko. Football sëñ bi da ko fi tere, dégg nga, musique bi dañ ko fi tere, dégg nga, ak yeneen yu baree bari yoo xam ne danañ ko tënk ci aw kayit gën koo leeral. Waaye daal ñun ci waajtaayu màggal gi lañ nekk. Loolu
Ñi war a ñëw fi egg
ah mooy ñu xam ne Touba lañ jëm si rek, ñu waajal Touba ba pare, ñu bàyyi xel ni ñiy def ñaaw ko def kati ñaaw dañuy ñëw, muy sàcc yi ak def kati naka sudul noonu yi, ñi nga xam dañu bëgg di fi dugal ay produits primés, ñi nga xam dañ fi dugal ay yàpp bu baaxul, ñi nga xam dañ fi dugal drogue, ñëpp. Waaye nag ñoom dañuy nëbbutu, ñun ñuy fexe nuñ leen gisee rek, ñu leen xamal ne waajal nañ ko waajal wu wat sëkk ci jumaa ji. Daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi ci def liggéey bu rafet ak li wër jumaa ji, am nañ sécurité, ñun ñu collaboré ak ñoom ak yeneen structures yi fi ne, waaye ànd ak police ak gendarmerie ba lépp ñu teg ko ci yoon.
Jaajëfal ko Modou Niang bu baax a baax. Koy ci xibaar yi ba tey, mu mel ni nag maam Cheikh Ibrahima Fall, ku wax Serigne Touba wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Jëwrin Moustapha Fall moom nag daan na yëkkati ay kàddoom di xamle ni nag Cheikh Ibrahima Fall bu dul woon ak moom lii lépp du am. Dañ koy teewlu ci micro Fallou Yàlli.
Waaw, si gàttal maanaam Cheikh Ibra bu dul woon moom kenn du jëriñu, maanaam kenn du jëriñu ci yoonu murit, ak képp ku mën a ku Sëñ Tuubaa mën a seexal rek doo jëriñu ci Sëñ Tuubaa. Moo ñëw ubbi yoon wi, xàll yoon wi, leeral lépp, ne leen kii mag ñi booba dañ daan toog ak ku tedd ki, bu toogee ci kaw ñu toog ci kaw, lu di bokk moom ndab xéwaloo lu ne ñu def ko. Cheikh Ibra ñëw jëlee lépp ba mu jën Moo wane ab taalibe, wane fa ab njàmbaarte, wane fa maanaam li ñuy jëriñoo ci Sëriñ Tuubaa, teg ci Sëriñ Tuubaa doom it doon ka nga xam ne dañuy jëriñu ci moom àndut ak lor.
Wane ak taalibe.
Doon waaw njëriñ doon Sëriñ Tuubaa doon njëriñ la nga xam ne àndut ak lor. Waaye lépp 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 lu kenn ku dul Cheikh Ibra, lépp maam Cheikh Fall la. Lu yoon mbooloo mi lu loo mën a gis, lu mbooloo bi di riir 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 riir, Cheikh Ibra. Tey jii sëtum bi toog fii di sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér ca barke borom Tuubaa. Imaginal koroog ba mu wootee sikar si na kulla kuy Baay Faal na nga teew ci sikar si, ne ba bu dégg nga kàddu yi rafet yam wax ba mu ne Baay Faal bu dëggal te jubal te leeral moo ko gënal jëmmam ji. Kon kooku wane ni Cheikh Ibra Fall da doon dugg, da doon jubal, da doon leeral, daawul dëgg, daawul def yëfu jubadi. Waaw, ba nag ba Sëñ Tuubaa lu mu daan wax danaan xanaa Cheikh Ibra newul ci kër gi.
Wéyandi ba tey ci xibaaru màggal yi, wax ci moo di ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Sadid. Kooku nag gan la fii ci dëkk bii di Touba, ne nag 2 at mi ngi fii ci Touba di màggal si ci dëkkub Cheikh Ahmad Bamba bi. Fësal na yéeneem ak cofeelam, waaye tamit ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen réew yi ñu ñëw fekkee si bisub Cheikh Ahmad Bamba bi, wooteem bu am solo bi. Dañu koy dem fekki ji ak sunu naataango yi nga xamante ni demaloon nañu fa.
Yëpp si jigéen yi laa nekk. Yaay Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, comme yaay moom dafa jégal, dafa teel baay moom dafa tëdd si suuf papa Cheikh Amadou Bamba Mbacké, moo tax barkeel bi tey adduna yëpp mu ngi ñëw magal fii. Magal boobu ma dafa ñëwlu yëpp si muñante si jigéen. Tey si nga gis l'islam mu yaatu, jigéen yi la. Si nga gis barkeel mu bari, jigéen yi la. Si nga gis les emplois de bio de l'avion de l'Europe mu wàcc fi si aéroport international Diass, loolu ça dépend de la bénédiction si jigéen yi. Yëpp bu nekk barkeel si jigéen yi laa nekk. Ñoom mu jégal suñu doom yi mu mun a am na barkeel, ñun tamit yu mun a am barkeel, adduna bi mu mun a am na barkeel. Jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Mbacké, jërëjëf les Sénégalais et jërëjëf le Magal aussi. Que la bénédiction de Magal, ça nous poursuive. Merci à vous aussi.
Wéyandi ci xibaar yi ba tey, Wax ci ganu xibaar Fallou Mboup xasida tey nag moo nekk sunu ganu xibaar, dañu koy fekki ak sunu naataango yoo xamante ni demoon nañu fa.
Waaw, sama yëg-yëg ak sama jàngat, Serigne Touba tayam gu ne day gàccal démbam. Ah, Serigne Touba nag di koo xamante ni ñëpp ko umpale. Lawaykat ba waxoon rek daan ni Serigne Touba loo ko waxal lu mu rëy rëy lu mu bind ba fi gën koo rëy Serigne Touba yi borom xasida yi. Ah, Sëñ Bamba nag dem na Gabon, dem na Mayomba, dem Limbariwali, jaali garwaa ba ñibbisi xëy dimbali. Serigne Touba nag lépp moo ko waral. Xaraj yow ma sabti saamina sa li xidmatil muxtaari fii sanri safar. Te bés bi dafa wax ni bu jub seen nanu ko ci sant la Yàlla. Ah, kon li may ñaan mbooloo yëpp ñu ñëw màggal si ci jàmm, delluwaat ci jàmm, saa borom defal ñu ci xéwal yu bari ak tawféex yu bëree bëri, barke yonent Yàlla Muhammad. Waa màggal moom sant moom mënut a weesu lu du sant ren di berne mbooloo mi waxtaan ne li ko Yàlla defal, ndax Serigne Touba jëfam du fay ba ilaa yawmi diini. Kon ku fi nekk rek xamal ni maanaam la sëñ ba bëggoon nga nekk ci rek di ko def. Buñ xëyee nekk ci njàngam alxuraan meeg durus xasida yi, ndax lu gën a for loolu ci màggal gi amut, ndax sëñ bi danañu sant la ko Yàlla suñ borom, te Yàlla yaakaar naa boo koy sant ci julli, ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, loolu rek day na cant. Li ci des nag ay xéewal la, te ay xéewal la mënut a ñàkk, te Touba ku ni Touba xam waa Touba xam ne berne seen yëf la. Waaw, kon daal màggal gi ñoo ngi ñaan lépp loo xamante ne def nañ ko ci lu baax rek, Yàlla nañu ko sëriñ bi fulal fu gën a kawe ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Yi ndax ñoom seenum ñëw des fois mu xaw a am ay jafe-jafe ci wàllu accident yi.
Àdduna loo gis def ndànk da ca am solo, ndax àdduna dara yàggut, te loo lu la jaral daw ci àdduna day romb. Àdduna dara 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 continué wul, kon ku ci nekk defal ndànk. Dëgg la nag Yàlla mooy dogal, te Yàlla lu mu xas a dogal kenn mënu ca dara, mais daw ndànk dal ndànk baax na. Yàgg ci tëli bi moo ma gën a yàgg hôpital la waykat ba wax. Waaw, te nag buñ sañoon ñun ñi ñu fekk si ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat si jàmm. Waaw, te ñoo ngi koy ñaan sëriñ bi nag mu nangul ñu ko. Waaw, waaye daw ndànk ak dal ndànk am na ci solo. Waaw, ndax ñun ku ñu xam-xam ñoo waa Xelcom Darou Salaam 10. Waaw, mais sunu xol sedd na. Waaw, te ñun luñ am rek way Sëriñ Saliou moo ñu ko may.
Ci nga laalal ñu ci tuuti sax bala ngaa jàll ci jëmm jooju di Serigne Saliou Mbacké.
Li xaadatul joori wal masaali wo bi tay wal jasmi wa inni saali wo Sëriñ Saali wo daaraam ya ñoo daan nga bu yalwaani daan nari caaxaan, daaram ya ñoo daan seen ñam ya neex na. Sëriñ Saali waay bay saale dañu taju di la jooy yuuxu ba far xalambaay yanaa wi sax ñoo ngi jooy sun waaja dem na. Tubarkalla, tey sax dama xaw a sonn. Waaw, foofu daal la ñuy tàggatoo, di leen sant, di ñaan Yàlla ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam, barke Serigne Saliou. Waaye nag di ñaanal sunu yaay soxna Wali Kebe, moom soxna Waalo, moom Serigne Saliou, saa borom yàggal ko fi ci barke yonent bi Yàlla Muhammad, ndax jàmbaar la ci màggal gi, moo ko soxna Momi Kebe, moom Alaaji Babacar Ndiouga, ñoo ngi leen di ñaanal baax. Jërëjëf sama gaay yi, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Info Web TV, Khelcom Mati TV ak Leeri TV. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon ci xibaaru màggal édition 2022 fii ci Touba Mbacké. Présentation Omar Baye Fall ci micro bi, jaajëfal sama cameraman Serigne Modou Niang ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ci liggéey bi. Jox leen di daje incha Allah suba xibaaru màggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala ma'in ma'al absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa